Ca lañ ca daal di dëkkmal moom Alaaji Modou Diop Thiat ak Soxna Fama Kebe, Alaaji Fallou Diop, ni ki tey ci suba ji àndoon nañu ak ñoom, ki ci mel ni Modou Mbacke Diop, Modou Diop Thiat ak Fama Kebe. Ñoom ñu daal di ñuy dëgtal situation ba la fa jotoon a xew ca suba ga. Mu ci mel ni Soxna Fama Kebe doon nañu xamal ne jamono jooja nag bëri woon na poussière lool, waaye seetlu ñu fa woon benn jafe-jafe. Ginnaaw loolu itam Alaaji Fallou Diop moom itam ñëwaat na ci après midi bi, dañ ñu ko gën a dëggalal poussière ba nga xamante ni nemmeeku nañ ko fa, waaye amul benn jafe-jafe boo xamante ni nag nemmeeku nañ ko fa jamono ji, lu dul ni coupure courant boo xamante ni yoroon amoon na fa ni ki démb, waaye jamono ji ñu ngi koy réglé. Waaye itam li nga xamante ni moo di wàllum kaaraange, wàllum sécurité, ña nga xamante ñoo ca féete ñu nga cay def kéem kàttan ba mu daal di mucc ayib. Ña nga xamante ni itam ñoo nekk ca wàllum paj ma, ñu leen di woowee waa Croix-Rouge ak ñu caaju, ñoom itam ñu nga taxaw jël seen ay matukaay yu mat sëkk ngir nag ñu mën a taxawu askan ba bu baax a baax ña fay daje ñëpp. Waaye itam wàllum ndox, jamono ji nemmeeku ñu ko fa ab manque manque. Jamono ji daal mën nañ ne ndox ma tamit macha Allah, bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango ya nga xamante ni ñoo fa nekk, ñooñu daal di xamal lile ku ci mel ni Alaaji Fàllu Diop, ñu ngi ko doon junj léegi ci njëlbeen gi, moom la ñu àndaloon léegi ni ànd ak mu Diop Thiat mu dëgtal ñu lenn ci ñi nga xamante ni itam doon nañu fa yëkkati ay kàddu, ñu ŋànk ay kuréel wala ñenn ci ñoo xamante ni ay taalibe lañ, ñu daal di fay teew doon ziar ca bërëb Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso. Mën nañ cee lim kenn ku ci mel ni ki fi nekkoon mairie bu Dakar di Barthélémy Dias, moom itamit yëkkat na fee kàddu ci micro bu rajo Baol Média FM, ci mu micro mu Diop Thiat, mu daal di ñu koy dëgtal ci rajo Baol Média FM. Moom itam yëkkat na fa ay kàddu yu yaa jëmale ko ca teewaayam la waral mu teew, waaye itam ay naataangoom wala ñi nga xamante ni kóllërante na ak ñoom yëpp daal dina ko cay fësal, moom mi di Barthélémy Dias. Ñu daal di waxaat ca leneen loo xamante ni itam bokk na ca la nga xamante ni solo la ca màggal ga, muy situation ba na mu daal di demee jamono ji. Bu ñu sukkandikoo ci Fama Kebe, moom moo ñu ko wax daan ne bu ñu xoolee ci at yi ñu génn ak at mi wuute na lool, waaye itam am na yokkute gu yaatoo yaatoo yaatu ci mbooloo mu bari mu takk lool. Macha Allah, moom nee na la mu fa gis ci mbooloo gëj na koo gis ci ay màggal. Moom Fama Kebe, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, moo daal di ñuy xamal lule. Kon nag noonu la daañu wéy di ànd ak yéen ci seen rajo Baol Média FM, waaye itam spécial màggalu Poroxaan, màggalu Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso ak sunu ay ndaw ya nga xamante ni ñoo nekk foofa ca Poroxaan. Wéy leen di suivre sunu ay programme ci rajo Baol Média FM. Nis tuuti daañu fi dikkaat gën a yaatal ak yéen. Nis tuuti dañ leen di bàyyi ngeen daal di déglu li nga xamante ni moo di publicité yi. Buñ fa jógee daañu dikkaat incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Wala gis ko xam te du ko def noonu, mais da koy commencé ci biir bi, yaa ngi comprendre.